Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne biñ jëm seef yi dañ demee tàggu ji ko, dafa ma waxoon ne na ngeen nuyul bokki taalibe yi. Loolu nag kon yóbbante la boo xam ne mbokkum taalibe muñ fi gis war nañ la ko jottali, waaye di ko jiital nag ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, àggale yéeneem ak mébétam ak naalam ci yoon wi te ànd koog moom. Di leen jottali kàddu nuyoo Sëriñ Habib moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa Touba ci kanam. Te ci bëccëg jokkoo woon nañ ba ma joxoon li ko Sëriñ Ahmadu Jeng ba mu jottali woon ay kàddu ci kàddu cant ak kàddu yi ñaan. Moom it mi ngi leen nuyu baax, di leen jaajëfal bu baax. Ci turam lañuy yëkkatee kàddu di jottali nuyoo Alaaji Sëñ Tàkko ak sëñ Maam moo ak mboolem ñu ànd liggéey bi yépp. Fam nuyoo bi teg ko ci loxol kilifa yi nga xam ne ñoo yor liggéey bu Touba ci kanam fii ci Italie bi, coordination bi ci njiital Baye Serigne Diop ak ñi ko àndaloon ñëpp, muy coordination bi nga xam ne dafa mel ni seenu liggéey mën na, waaye ñu liggéey liggéey bi rafet, waaye di ko teg ci loxol coordination bi yees bi nga xam ne ñoom lañ taxawal. Di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam, defal leen tawfeex ba liñ yaakaar ci ñoom ñu am ci lu ko kawe bakki Sëñ Tuubaa. Di fam nuyoo bi it di ko teg ci loxol jëwriñu ko Sëñ Tuubaa gi ñu nekk, di parma sëñ Modou Ndiaye, sëñ Cheikh Modou Ndiaye nekku fi, waaye jëwriñ ñi ko fi nekkal yépp ñu ngi leen koy teg seen loxo, jottali na ko ak ñi ñu ko àndal. Fam nuyoo waa Touba ci kanam teg ko ci loxol Mata Mbay mi nga xam ne moo fi nekk, sëñ Mat Sylla, ñoom itam ñu jottali na ko mbooleem bokki taalibe yi ñu ko seqal yépp. Di fam nuyoo soxna yi di ko teg ci loxol soxna Ndey Kebe, di borom pësteef, di borom itte, di jàmbaar lool ci liggéey sëñ Tuubaa, rawatina ci Touba ci kanam. Waaye mook soxna yi mu ko àndal yëpp, rawatina fédération soxna Jaara yi, di toog soxna Fat Siise mi nga xam ne moo féete fii ak ñi mu ko àndal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Soxna yi ñu ngi leen nuyu baax, di leen jaajëfal. Soxna yi ñëw fekk si leen fii. Ginnaaw soxna mi Siise, ginnaaw nuyoo yi nag, kon kàddu yi des day jëm ci cant ak leeral ci liggéey bi ak soññ suñ bopp, soññ bokk taalibe yi. Cant gi moom bi ñu jiitalee Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu sàkk ci coobareem, te lu ko neexoon mu def nu ko, mu def nuy doomu aadama, def nuy jullit, def nuy taalibe yi Sëñ Tuubaa. Cant ga ko ga ca yey de mënuñu ko, waaye yéene nañ ko ci sunu xol. Yàlla na nu gën a dimbali ba yooyu yi mënu baaxee yépp mu ne woon moo sàmm lu te ne waaye mu dimbali nu ba lu ci ne ñu def ci la ci suñ ko kàttan te mu yéegalal nu ko ca jëfi bàyyi baax ya. Di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne it moo tànn ay taalibeem ca bisub tànn ba te boole nu ca, ndax nee na moom ca bis ba roy kii rek la tànnoon ay taalibeem, te booba it ca la tànnaale woon boole ay taalibeem, tànnaale nu ca. Kon loolu tawfeex la ñu nu Yàlla defal. Kon alhamdulillahi rabbil alamina, sant yooyu sant nañ Yàlla, sant sëriñ bi nu boole ci ay taalibeem. Waaye nag di sant it ñi nga xam ne ñoom lan seqal liggéey bii di Touba ci kanam, tàmbalee ko sëriñ Habib mi nga xam ne mooy kilifa gi, itteem ak pastéefam ak jomam lépp mu def ko ci ngir jëmmi sëriñ Touba ak mbooleem ñu ngi ko àndal ñëpp. Waaye nag di sant ñi nga xam ne tey ñoo waral daje bii di waa Touba ci kanam Italie. Loolu nag su ma ko waxee, mbooleem jëwriñ joo xam ne yaa ngi Italie rek yaa ngi ci biir, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Xëy na bu ma waxee coordination bi ko jiite rek dana mën a yóbbaale mbooleem ku ci yëngu te Yàlla tax ak sëñ Tuubaa. Kon mbooleem koo xam ne yaa ngi ci Touba ca kanam, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay sant, rawatina ñi nga xam ne dañ leen dénk ay bànqaas ci liggéey bi, ñu yor ko di ko doxal, di ko saytu, di ko rafetal. Ñoom ñëpp tudd nañ fi seeni tur, kon du jar limaat muy guddal jataay bi, te jataay bi mu ngi bëgg a yàgg, te am na ñoo xam ne fi ñuy ñibbi dafa xaw a sori, ñu ngi bëgg a yeewi ko. Kon ñëpp ku yëngu ci, képp ku yëngu ci liggéey bi, ñu ngi lay sant, di la ñaax, di la ñaanal, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la Touba ci kanam, liggéeyu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa itteel na la, jàpp naa ne itteel na la, ndax Sëriñ Tuubaa moom ak bëggam ku ne xamoon na ne Yàlla, yonente bi, alxuraan, Tuubaa dong ci dolli ko ci lu ñu xam, mosu koo yemaleeg fenn, mosu koo yemaleeg lenn. Muy pàkk boo xam ne suñu borom da koo dencaloon ba mu ñëw mu jox ko ko. Mu wax ne pàkk la boo xam ne ab pekk la ci kaw suuf bu suñu borom tànn, kenn mosu koo moom, kenn mosu faa jaamu lu dul Yàlla. Màkk gee la muy tedd tedd jaamu nañu fi ay xew. Tuubaa nag sëñ bee fa njëkk, moo ko njëkk moom, te Yàlla la fa njëkk a jaamu.
Te jaamu Yàlla képp taxoon mu sañc ko itam. Ba mu ñëwee suuf sa itam, mu wax ne gaa yu baax yu bari bëggoon nañ ko, suñ borom tànn loo suuf sa, suuf sa tànn ko, moo tax yemaliwu ko ak fenn. Kon ku Yàlla defal tawfeex nga bokk ci ña koy yéem a dundal, war ngaa sant Yàlla. Ndax Tuubaa moom li sëñ bi bëgg mu mel ni ku jàng Matlabul Fawzayni da nga ko ca fekk, te noonee moo ko bindee ni lay amee, kenn mënu koo tee am. Nee na wàcc xal ju ngeen gis ma bind ko, dama koy tegginal, waaye lu ma Yàlla defal ba noppi la. Waaye man lus na ma laaj Yàlla lu ma du jox. Kon lu ko Yàlla jox ba noppi la, na muy mel xam na ko, li mu waxoon ci jumaa ji. Yàlla nañ bokk nag ci ñi am tawfeex melal ko na mu war a mel ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla tawfeexe la. Loolu rek moo tax Touba Ca Kanam jug, fas yéene li dëkk ab dëkk mënta ñàkk, ñu def suñ itte, def suñ jom, def suñ pëseef ba Touba lépp lu ab dëkk war am mu am ko. Bañ ko sosee léegi it ñu ngi bëgg a yàgg. Yaakaar naa ne ku ci ne ci yéen dëkk na Touba wala dëkkal nañ ko Touba. Ku fa dëkk toon demoo fa it, gisukaay yi moom àgg na fépp, ku ne yaa ngi gis lu Touba Ca Kanam def Touba. Ku ne xam na ne ba Touba Ca Kanam amagut Touba ak bu ñu fa amee ak soppiku am na fa. Kon liggéey la boo xamante ne bu mat a fonk la, bu mat a jàpp la, bu mat a yéegal itte la. Yéen waa Italie nag, wax dëgg Yàlla, jox ngeen ko itte, ndax li ko firndeel mooy seen jataayu tey bii, mën naa koo seere te Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek tax. Ndax ñu bari fu sori lañ jóge, daw ay kilomètres yu bari, sol seenu essence, fay seen autoroute, ñëw toog fi ba boobu ba tey. Te loolu liggéeyal Sëñ Tuubaa toog képp a tax ngeen di ko def. Te it itte yi bari na lool, sas yi bari na lool, ndax ku ne ci yéen mu ngi yëngu ci leneen, di yëngu ci daayira yi Sëñ Tuubaa yi, di yëngu ci daayira kër sëriñam, ak laaj yi ñuy laaj mu jëm ci yoonu yëpp, ngeen ci góorgóorlu seen kem kàttan. Ba ci liggéey bu am solo bii Sëñ Muntaxa teg ci seen loxo, te muy bu am solo, muy jër yi mu leen di liggéeyloo yéen waa Italie, te muy lu mat a fonk nag, tey lu mat a jàpp, te xam ne ku ne mën nga cee dabee ci jumaa ji. Ku fekke wutoon toju xeer ya jumaa ji, ñun ñi Yàlla dafa fekke wuñ ko woon, liggéey bii Sëñ Muntaxa sémb mën nañ cee dab, am lu la ca mag ñi amoon mën nañ ko ci am, bu suñ pas-pas mate ak suñ itte. Yàlla na ko ci Yàlla defal. Waaye moom itam muy loo xam ne kenn koy def sa itte, ku joxee gutoon nga fexe ba joxe ko, ku ko joxe woon man ko joxe waat nga defaat ko, te xam ne loo ko ci waaye joxe sa ab denc la bu ñu la dencal, bu ëllëgee yaa koy moom. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Kon dañu leen sant bu baax ci taxawaay yi nga xam ne yooyu yëpp yéen a ngi koy taxaw. Kon Touba Ca Kanam ji bu ñëwee itam ngeen sof ko, ngeen sof ko ci liggéey bi, dugal ko ci biir daayira bi, di ko soññee, muy lu am solo. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di ci sant waa Parma gi nga xam ne ndaje yii ba mu tàmbalee ba tey dafa mel ni ëpp moom fii lañ koy defee. Li ma ci masoon a teewe fii lañ ko defee woon, tey jii fii lañ ko defee, am na ñu ko jiitu yu ma teewut. Kon waa Parma am nañ ci wàll. Waaye di leen sant ci lii ngeen di def, mooy Alxuraan ji ngeen fi jàng ak xasida, ndax lii mooy dundal barabu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lu ko waay wutal war nga fay jàng Alxuraan, war nga fay yëkkati xasida. Te damay wax ne Alxuraan ji ngeen fi jàng ak xasida yi, tubaab yi seen bopp buñ xamoon njariñ lim leen di jariñ, ñoom ci boppam dañ leen neexal ngeen ko fiy def, ndax moo yor seen kaaraange. Ñoom nag mënuñoo xam loolu. Waaye Alxuraan ak xasida yi ngeen fi jàng, li Sëñ Tuubaa waxoon ci daaray kaamil yi Njaaréem ba mu ko diglee, daf ne woon bis bu ñu xëyee te jànguñu ko, asamaan see suuf si dana taqaloo. Waaw, kon loolee mbootu Alxuraan moo yor kaaraange ak àddina. Moom mii nag jàng ngeen ko jàng fii moo tax jàmm ji di fi am. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci soññ, Yàlla na sax te Sëñ Tuubaa nangu ko. Te xam ne barabu Sëñ Tuubaa la, def ngeen li ci yellu. Li ci des nag jëm ci liggéey bi, ab leeral lay doon, xam ne cant gi duñ mën a ñàkk ay tur yoo xam ne des na leen tudd, ku mel ne moom Aliou Ndiaye mi ñu doon wax léegi, ci bagage yu bari yoo xam ne ñëw na Touba te moom pastéefam ak itteem moo ko fa andi, ak ku mel ne soxna Seynabou Dieng ak mbooleem ñi ñu ko àndal, ku mel ne soxna Ndeye Kébé ni ma ko waxee woon, di jàmbaar joo xam ne itteem jëpp moom jëmee na ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Kon faaw ñu am na jëwriñ yoo xam ne mënee su leen a ñàkk tudd, Baye Sëñ Jóob ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ba ci mag ñi nga xam ne ñi ngi woon ci liggéey bi ba mu tàmbalee ba tey, ku mel ne sëñ Massamba Niang mi fi jógee léegi ngir ñoom it li leen di yóbbu tax mënatuñoo toog, ak ñi mu àndal sëñ Cheikhouna Ndiaye ñoom. Ñu ngi leen di sant bu baax, sëñ Mouride Wade ñoom, ñooñu ay mag lañ yoo xam ne ay magi taalibe lañ. Waaye ne ñi nga xam ne itam ñoom la liggéey bi nekk ci seeni loxo, muy coordination bi, Baye sëñ Diop, Cheikh Bassirou mi, sëñ Ahmad Dieng ñoom ñi bàyyiwuñu kenn, sëñ Ndiaga Fall ñoom ñi jóge Ravenna ak ñi mu àndal, sëñ Modou Bey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Lim moom ku ko def doo mën a matal, waaye fu waay bàyyikoo ñëw fii rek, Yàlla mi tax nga bàyyi ko sëñ Tuubaa gis na la, Yàlla na la ko nangul te defal la ci lu kawe sa njort. Ginnaaw loolu mu indi ak leeral tuuti ci liggéey bi, ci li ñu fi doon wax, doog cee defal kàddu soññee yi. Liggéey bi Ñu ngi sant bokk yi fi nekk fii yépp, di leen jaajëfal ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi ko ciy taxaw. Yëkkati nañ ay kàddu, wax li nga xam ne mooy seen xalaat ak seeni gis yi ak yi ñu jàpp ne ay jafe-jafe la ci liggéey bi, te muy lu ko mat. Ndax mbir su ko ay nit seqee te mënuñu ko séddoo, dañ ko war di waxtaane. Waxtaan nag su xasee am, ku ne la nekk ci yow danga ko war a génnee te wax ko te Yàlla rek tax. Li sëñ Ahmadu ne doon wax naan sànq naan sëñ Abdou Lahad lépp yow lañ koy jóor, mën na ko noonu la, te man noonu laa ko bëggee. Ndax wax moom li feeg ma ngay tegu ci yoon, tegu ci dëgg, ànd ak i teggin, nu mu mën a doon mën nañ koo dékku. Te it lu toll nii ku ko kuñ ne ya ca ña nekk ca bopp nga ne war ngaa mën a nangu critique, war ngaa nangu, war ngaa mën a diglu jafe-jafe nit ñi. Boo ko déggee it war nga caa mën a wax lu leer nañ. Kon loolu moom dañ leen ci sant bu baax, ndax buñ fi nekkoon ba jóge fi te dégguñ ngeen jàmbat, dégguñu wax, kon danañ xam ne am na lu ne ci suuf. Waaye ni ngeen ko waxee ca kaw ñu dégg ko ni noonu képp lañ ko bëgg, te loolu tam mooy li ci am njariñ. Ndax ànd moom bu fekkee jëyantewu leen, naxantewu leen, da ngeen di waxante dëgg. Waaye ànd boo xam ne li ñuy wax daje, jayante, tàggoo, jëwante amul solo ci ànd. Te loolu mooy ànd boo xam ne du ngeen waxante dëgg, te bu ñëwetee kenn ku nekk génn naan lii nangam, lii nangam. Kon nii ngeen def noonu la baaxee. Kon kàddu yi fi jóg yëpp tàmbalee ci Mamadou Ali Ndiaye, ci li mu wax ci sapeur-pompier boobu nga xam ne ñi ko doon sàkku bëgg ñu def beneen Touba, caserne bu mag. Loolu day ba xalaat bi jógee la ci Touba ci kanam tàmbalee dox, jaar ko ci yoon wi nga xamante ne, ndax sëñ Muntaxa dafa ñëw digaloon nañu jotaay boo xam ne maa ngi toog, sëñ Ayib bi toog, ñeneen toog ci waa Touba ci kanam mu bari, ñu bari, mu wax ne lépp lu ngeen di def na ngeen ci diisoo ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk wetu àddina gi tam ne ci seen loxo, ci lépp lu ngeen di def. Moo tax nag ba mu tàmbalee la njëkk a def mooy dox ko ci wàllu état bi, ci wàllu sapeur-pompier, jaar ko ci yoon wi war a jaar ci wàllu état ba ñoom booba gouvernement bi fi nekkoon bu fi njëkkoon a nekk, bi fi jógee booba ñoo fi nekk. Waaye teewut defoon nañ ci ak yombal ba wane woon ci ay buntu ne lu war a mën a nekk la, bañ xooloon ba ne kon dañu wut place fuñ ko def. Foofa itam Touba ci kanam génnee na ci xaalisam jënd ay pàkk ngir def ko fa. Am na bañ ko njëkkee bëgg a def yoon Daaru Musi, ginnaaw bi ñoom dañoo wax ne comme am na Daaru Musi dafa jege foofu, nañ seet geneen wet, ñu dem jënd ay pàkk Ndindi, ci dawalu Ndindi gi ci kaw tali boobu jëndoon nañ fa pàkk yoo xam ne loolu dong tax ñu jënd ko. Ginnaaw bi itam ku baax bokk ci njabootu sëriñ bi joxoon nañu ay barab yoo xam ne jàpp nañ ne mën na ko, muy sëriñ Modou Habib moom sëriñ Abdoulahi borom dër bi ñu koy ñaanal ci Daaru Rahmaan foofu ci pàkk yooyu am na yum ñu fi joxoon. Kon li ma ciy leeral mooy am nañ yitte ba xalaat bi jógee rek te gis ne Touba yitte woon na ko, dañ am xalaatu dox ci mu mën a am. Ba daal di wut lañ ca mënal suñu bopp moom muy fu ñu ko def ba moom ba nga xam ne mën nañ ko am moom, dañ ko daal di fàggu ci saasa, am nañ ko ba noppi. Kon la ca des nag faaw mbirum état la ak baatu sëñ bi ba faaw loola sotti ñu doog ko mën a jëmmal. Waaye jëmmi ittewoo gi moom mi ngi fi, bu wutal nañ ko place boo xam ne bañ ko jënd lool képp moo tax ñu jënd ko. Gannaaw bi itam jox nañ ñu foo xam ne jàpp nañ ne bañ koy laaj loolu tax doon jàpp nañ dañ ko fa mën a def. Kon jooju itte moom ñi ngi ci. Leneen li ci dolli ko waat it ci liggéey bi, ku mel ne sëñ Yaram Fall mën naa koo boole ku mel ne sëñ Mbay Ñang seeni kàddu ba ci sëñ Mat Diouf, lu sorewul xëy na ci luñ gis ci doxalin yoo xam ne ñenn ci ñu yor liggéey bi ñu ngi koy doxale te gënut ci mbooloo ñu koy doxale, ndax loola mën naa yokkatloo, mën naa décourager loo aw nit. Loolu itam li ma ciy wax mooy mbooloo moom saa suñ baree ab rax dana ci am. Faaw ñii mel nii, ñii mel nii, loolu doomu aadama la Yàlla binde noo xam ne xëy na loolu mënu caa ñàkk. Waaye nag li am solo mooy pëstéef ak itte ci ak defar, ku ko xas am Yàlla mën na laa dimbali. Xëy na nag ñoom li ñuy jàmbat, ñoom ñi nekk fii, sëñ Yaaram, ñoom sëñ Yaaram moom ku ko miin, miin nga lu mel noonu ci moom, ndax xëy na ak dëggoom ak ñemeem fitam moom lu bari, yaakaar naa commission bi ñuy wax discipline dem na fa ay yoon ngir lu mel noonu, ngir wax dëgg. Waaye moom faaliwul lool, li mu bëgg a wax moom kenn du ko ko tee wax ak ñu mel ne ñoom. Waaye foofu it liñ ci xam rek mooy ñu xam ne li ñuy wax waa Sénégal, waa Sénégal faw wolof daf ne barab bu ne la fay ñuul moo fay am ñàkk. Waa Sénégal ñu ne Sénégal faw ñoo mën a taawu liggéey ba. Waaye waa Italie gii di ngeen doon def, yéen ñi ne fii yéen a ko man, waaye Sénégal mënuñu ko. Kon yéen ñi ne fii yéen a mën a féete fii, féeteel ñu fi. Ñu ne Sénégal, ñu nekk Sénégal féeteel leen fa. Ci kaw loolu nag buñ dee waxtaan di nangoonte critique, kenn ku nekk gis lay njuumte sa morom nga nangu nga wax ko te nangu koo diglu te nangu koo jubbante, jàmm day daal di am. Kon loolu dañ koy dugal rek ci ne mbooloo mu seq luñ mënta tàggoo la te ñu gis jafe-jafe yoo xam ne war nañ ko lijjanti. Waaye ñu xam ne waa Sénégal faw lay yor ñoom dong ñoo ko mën a yor fi nit ñi ci jamono yi ñu koy yore, ndax ñoo ne Sénégal am na ci loo xam ne Sénégal lañ koy taawoo. Amaa jëmu jokkaloo gi nag àgg na foo xam ne la ci xalaat yi ñëpp moom war nañ koo diglu te war nañ ko bàyyi xel.
Waaye jëmmi nag ña koy, loxo ya koy saytu it, ñoom ñoo ko war a saytu, ñoo ko mën a saytu, ndax ñoo fa nekk. Nekk nga xam ne liggéeyu Italie bi, yéen ñi ne Italie, yéen a ko mën a saytu, yéen a ko war a saytu, yéen a koy saytu. Ci kaw loxo yooyu itam, wax dëgg Yàlla, am na ci ñu jub, ñu am pëstéef, ñoo xam ne lu baax ak liggéey Sëñ Tuubaa dong moo leen ci itteel. Waaye mbooloo nag su baree rek, faaw mbooloo mën na am wax, loolu mënee su koo bañ. Léegi wala fii naan bëy wu sàngoo deru bukki, bu duggee ci géttu bëy itam du neex a xàmmee. Ginnaaw ba ñëpp ay bëy lañ. Bukki fexe ba am seenu der, ñëw mel seenu melo, ne ci seen biir, mënoo ko caa sepp ndax mënoo koo xàmmee. Xëy na lu mel noonu ci léebu wolof mooy tax xëy na yenn yi ci am di ci am ñoo xam ne mënoo wax ne, waaye ndax mbooloo mépp maase jub tegu ci aw yoon, loolu moom yombut. Waaye wax dëgg Yàlla, ñu ci bari ci ñoom it, pëstéef ak itteel liggéey Sëñ Tuubaa dong moo leen ci itteel, te ci lañ nekk. Waaye nag mbooloo moom su baree rek moom faaw am ñoo xamante ne moom ñiy gàmm ñiy ras dim duñ bokk. Xëy na lu mel noonu du mën a ñàkk ci mbooloo. Waaye li ci mën a am rek, la ci am solo mooy ñun ñi nga xam ne am nañ responsabilité ci loolu, ñu xam ko, yëg ko, te ciy dox suñ kem kàttan, te di ko jubbanti ko suñ kem kàttan. Am ci yoo xam ne xëy na mën naa, preuve bi mën naa jafe, waaye nag loo ci dem ba xam ne lii leer na nañ, moom dana yomb lijjanti. Lu mel ne itam xëy na ku mel ne sëñ Mbay Ñang li mu doon wax ci ñi nga xam ne dafa mel ne ci biir Touba Ca Kanam dañoo ne ci biir ba noppi mel ne seen intérêt di jënd ci loolu itam, ñu xam ne nañ ko doon bu njëkk niñ ko daan jàmbat ak bañ ko yëgee dox nañ ci wa tëral yoon woo xam ne loolu moom wàññi ko na bu baax, bu ne bu jeexu tàkk itam, te daanaka sax mën naa ne jeex na. Ndax bu njëkk am na dox yi wuñ daan dox, waaye dañoo ko mujj soppi nag ci képp koo xam ne yaa ngi ci biir kuréel bi, nekk ci biir finance gi ñu jënde, dootoo bokk ci ñiy jaay. Ndax loolu kon day mel ne intérêt personnel bi ñuy wax da ci am. Moo tax loolu itam soppi nañ ko ba képp koo xam ne yaa ngi ci biir kuréel gi, yor ci poste ne ci biir finance gi nga xam ne ñoom ñooy jënd, dootuñ nangu yow nga bokk ci ñi ñuy jaay. Loolu moom dindi nañ ko. Kon ñu ci bari fi ne li ñuy jënd li ëpp ci ay jàmbur lañ koy jënde, waaye du ceegee ni biir Touba Ca Kanam ci lañ koy jënde. Loolu it faaw ñu leeral ko, ndax xëy na yu ci bare bari mën naa am njëlbéenoo woon nañ ko, waaye bi ñu demee ba kii soppi nañ ko. Ku mel ni Modou Diouf li mu doon wax xëy na ci organisation boo xam ne moom bu tegu ci yoon la, boo xamante ne nii gis nañ ne moom jamono laaj na ko. Moom itam li ma wax ci Yaram Fall laa ci wax, moom li mu gëm lay wax, yàgg na ko wax, te it moom mooy gëm-gëmam, te it nangul nañ ko ko bu baax, te it xam nañ ne moom ku ciy wax ku nekk ci ñoom ñëpp ak defar rek tax ngay wax, kenn waxu ci ngir yàq, kenn waxu ci ngir leneen. Ndax loo xam ne yow tay la nga ci sa bopp, di ci joxe saw ñaq, di ci joxe sa alal, di ci def sa temps, te ku ne loo ci wut mënoo wax lu dul ne fayuk Sëñ Tuubaa, kon xam nga ne nekkoo ci lu koy yàq. Kon kenn waxu ci ngir yàq. Kon moom itam lim ci wax ci wàllu organisation wala ak wàllu jubbanti ak yooyu, moom it yàgg na ko wax. Noonu mu ko waxee, commission yi ci bari ma nga ca, ba ci finance gii ma doon wax mi ma nga fa, waaye gis nañu loolu ak soppiku am na ci yu bari bari. Dafa am loo xam ne nag xëy na doxinu àddina la woo xam ne mënoo tëb tëb rek li la naqari lépp nga jubbantee ndoo ko seen saa. Loolu Yàlla moo bind àddina, lu jàkk 100% amut. Mbooloo mépp itam maase ci ak jub, ñëpp jub tegu ci aw yoon, loolu itam yombut. Faaw ñii dañuy mel nii, ñi mel nii, bu ko defee nag ñu jub yóbbaale rek ñeneen ñi melu nañ war a mel, waaye loolu mënta ñàkk. Waaye nag teewul ñun liñ ci lépp luñ ci xam te ma lañ ca man, ñoom ñu seere nañ ko, ñoom ñii seere nañ ko. Man lépp lu ma ci xam, lu ma ci man, danaa ci taxaw. Suñu ayib bu noonu, yaakaar naa bari na ñoom ñi nekk mel ne Mat Juum ñi nekk finance, chèque dana fa ñëw boo xam ne dañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale ba mu des sama signature ak signature sëñ Abibu, ñu taxaw ne lii duñ ko signé mu génn, ndax xaalis bi fi mu jëm lënt na ci ñun wala warut a génn nii, bañ soppi ko ba tegu ci yoon, ba mu leer nañu lii lu tegu ci yoon, ñu doog ko signé. Kon responsabilité yi ñu ci war a am ak teg gi ñu war a teg ci yoon nii dafa am. Mbirum mbooloo nag moo jafe, ndax mbooloo moom ni ma ko waxee rek, ku ne mën na caane, te kuy ñëw it gannaaw dañoo woote ci sëñ bi, te sëñ bi moom boo xasee woote ku ne wuy si, ndax sëñ bi am na ku ne, te buñ ñëwee itam mënoo seppi di sànne. Am na wala boog ka ngay seppi day def loo xam ne da ngay xam ne kii moom jàpp ci loo xam seppi donc moo ci sës. Xëy na lu mel noonu moo tax yi ci bare bari ñu koy wax ci biir, waaye lu ci bari nag mi ngi jubbantiku, mi ngi joyantiku. Te it xëy na du ñëpp Pastef moom am na wax yaa am na ci ñoo xam ne moom am nañ Pastef, am nañ xam-xam bi, am nañ itte ji, wutuñ ci benn intérêt, Sëñ Tuubaa dong leen ci indi, moo leen ci bàyyi. Donte nag mbooloo moom lépp mënu caane. Kon ñu xam ne yi ñuy jàmbat moo addina dañoo ànd ak mbooloo, waaye nag wax gi ñu koy wax ñoom war nañ koo wax. Buñ ko waxee itam ñun ñu koy wax war nañ koo déglu, war nañ koo dégg, te suñ ko déggee it war nañ cee bàyyi xel bu baax, ci seet lépp lu xam ne mooy tax mbooloo mi liñ ci bëgg ñu mën ko ci am, ñu fexe ba lay tax gàllankoor ya mën a tax nit ñi découragé wala ñuy bàyyi, ñu fexe ba loola bañ a am. Donte nag lu baax moom wéet ci ak wéetlu ko ci ñooy am. Laa yastawil xabiisu wa tayyibu walaw a'jabaka kasratul xabiis. Suñ borom nee na li baax ak li bon duñ yem mukk, li fi donte nag li bon sax moo ëpp. Waaye kon lu foofu li ma ci wax rek mooy bu fekkonte ne itam ñi nga xam ne dañoo am pas-pas ak yitte ak defar, luñ néew néew rek nañ nekk ca loola.
Ndax ki defar tax a jug, kooku moom lu mu jaral kay yàq benn na ko jaral fukk moom mi bëgg a defar. Ndax li tax mooy defar moom am na njariñ, am na tuyaaba, te yàq moom amul njariñ, amul tuyaaba. Kon ñiy yàq buñ la yàqal sa tuyaaba yow miy defar, luñ ca bari bari ak luñ ca nekk nekk rek, yow ne ca ak ñoom, te xam ne moom dëgg dëgg yàgg yàgg dëgg ay mucc. Ka ca nekk di yàq yàq yàgg yàgg moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo koy seppil boppam. Te loolu moom man am naa ci yaqin, lu ma leer naññ la. Mbirum sëñ moom ku ca ne di ca def lu noonu, bàyyee ko ci ab diir, waaye bis bis day ñëw rek la ko ciy génne moom du ko xam, ñu bari sax ñu ko doon wax duñu xam, te sëñ bee ko ciy génneel boppam. Loolu moo tax ñi nga xam ne ay pëstéef leen ci bàyyi ak itte ak liggéey Sëñ Tuubaa, buñ ko bàyyee ñi nga xam ne gëm nañ ne dañuy yàq ko it, loolu day gën a yàqu rek. Kon kenn ku nekk itam bul gis ne ni doxewul nii wala kii rek, kon man moo ma tax a découragé wala damay bàyyi, déedéet. Kenn ku nekk ka la ci indi, xoolal kooku rek muy Sëñ Tuubaa, te nga dox ca moom te bàyyee ko sa bopp ak sa xol, ndax ku ne la nga fas sëñ bi xam na ko, te rafet njort ci ñi ci des. La nga gisal sa bopp nag xam ne lii tegu ci aw yoon, sañ nga koo wax ci ñi ngi koy wax, war nañ koo jubbanti. Bu dee lu mel ne kii bi ñu doon wax, statut bi ñu doon wax itam, ci ñu wut waa Italie am ko, loolu moom yaakaar naa ne bañ ci amee ndigal yàgg na. Loolu moom bañ ngeen ko waxee ne leen moom ci ñoom la dese, ci Italie la dese, waaye loolu moom am nañ ci ndigal. Yaakaar naa ma Juuf leeral na fi ñu ci toll, Baye Sëñ Jóob doon na ko leeral, waaye loolu moom desiwut ci Touba ca Kanam, desiwut ci noonu kilifa yi Touba ca Kanam, ci ni ma ko mën a waxee. Loolu moom jox nañ leen ci ndigal moom ci ñu def ko, ndax lu mënta ñàkk la, réalité réew mi moo ko laaj. Ndax fa loo xam ne booy dugal la ngay dugal mën nga ci am jafe-jafe, te yow loo ngay dugal jëm si wut ci yow, ci Sëñ Tuubaa la jëm, ba noppi jafe-jafe Sëñ Tuubaa moom kenn du ko liggéey, waru koo liggéey di ci am jafe-jafe. Kon am ngeen ci ndigal 100% ci taxawal ko, taxawal ko moom ci ñoom la des, waaye loolu moom yàgg na bañ ko waxee. Waa Amérique def nañ ko, Amérique sax bañ koy def ñoom daan moom da tàggoowuñ, bañ demee ba gis ne lii mënta ñàkk dañ ko def doog ñu koo wax. Waaye ba ñu ko waxee it dañ ne leen xëy na mënoon nañ koo yëg njëkk, waaye teew dañ ca ànd ak ñoom, ndax dañoo xam ne lu war am la. Ñii itam loolu lañ leen waxoon, mën nañ koo def ndax lu mënta ñàkk la, te it réew mi moo ko laaj, mooy ñoŋal alal ji, mooy leen di ñoŋal ñoom seen jëmm ba duñ leen mën a topp ci yoon. Kon loolu moom am nañ ci ndigal 100% ci def ko. Bu dee bagage yi ñuy indi itam tudd nañ ko fi, di ko indi Sénégal, di ko jële fii, tudd nañ ci lim yu bari, ñuy sant ñi nga xam ne ñoo ko doon taxaw ni ma ko waxee woon ba muy agsi. Waaye loolee itam la ci ëpp xëy na dana ñëw ñu jariñoo ko yóbbu ko ci hôpital, la ci ëpp it xëy na li ma ko waxee sàggante doomu aadama mën na ca am ba fa mu war a mujj du fa mujj. Waaye noonu lépp luñ ci xam yëg ko xam ne lii lu am njariñ la, ñun danañ suñu responsabilité ñi lii nañ ko indi, ndax buñ ko indee nit ñi danañ ko mën a jariñoo. Kon yaakaar naa bu fekkee tomb yi fi bokk yi doon jàmbat ci loolu rek la jëm, kon loolu la laa ci doon leeral. Li ci des nag ci liggéeyu état ci boppam, ci Touba ci Kanam, ci biir seen biir wax itam mel ne versement yi bari na ci yoo xam ne nañ versement yi day wàññi comme ni nga xam ne Sénégal dañ ko waxee noonu. Loolu itam man li ma ci gis di ko ci wax rek mooy li ñuy wax ci Sénégal muy ñi am pas-pas am itte ba àddina sosoo ba tey naka jekk jàmbaar day yóbbaale ab yaafus, jàmbaar day yóbbaale ab yaafus. Li leen war yéen, yéen a ngi ci, mooy yéen a ngi ci di ci jox seen alal, jox seen taa, di ko soññee, di ko soññee, ko yéen a ngi ci. Loolu nag moo leen ci war. Li ci des nag mooy faw ñu am doxin woo xam ne dañ ciy toppandoo Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax moom bi mu tàmbalee dafa joxeel boppam, joxe juróom-ñeent ak moom muy 10. Ba bis ba mu ciy duggee loolu la def. Bi fi sëñ Sidi Muxtaar jógee mu wax ne moom li mu daan def sëñ Tuubaa lépp da koy yokk. Kon 90 la, juróom-ñeent ak boppam la daan joxe muy 10, léegi nag dana joxe 99 ak moom muy 100. Loolu nag man damay wax ne kenn ku nekk ci noonu donte kenn war nga ko roy sëñ Muntaxa. Kon loolu maa ngi koy sàkku ci mbooloo mi, di ko ci ñaan kenn ku nekk ña nga mën a yóbbaale ngir Yàlla jëmmi sëñ Tuubaa nga yóbbaale leen, joxewaale leen. Ndax li ñuy laaj bu dee fii nga xam ne bu fekkee kuy jënd carte la 28 euros lay doon, ku mën 100 euros yi nga def ko te xam ne loolee nga def Yàlla tax ak sëñ Tuubaa, te fay ga jotee yaa koy moom, doo ko bokk ak kenn. Kon loolu itam ñu bàyyi ko ci xel, mooy kenn ku ne la ngay def ngay def te defaale mbooloo, wala kenn ku ne la ngay def boo mënee lu ëpp li ñu lay laaj nga def lu ëpp, ndax xam ne li soxla woo ëpp na li fiy nekk. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def, kon ñu loolu la laa ci wax. Leneen li def coordination bu bees bi, Cheikh Bass, li nga doon wax léegi moom ngeen bëgg a doxe, doxin lu rafet la, Yàlla na leen ci Yàlla dimbali. Waaye jàpp naa ne su ngeen ko doxee njariñ dana ci feeñ, muy ubbi bunt yi ba ñëpp mën cee dugg. Noonu it ñu ngi sant Yàlla, ndax xëy na li ñu taxoon a jóg rek mooy liggéey bi ci ni ngeen ko sàkkoo woon, mu jaar ci coordination, mu jaar ci relation extérieure. Ñu nuyu sëñ Xaadim Caan ñu ko jiitee ak sëñ Géey ak sëñ Masay Ndiir mi ñu ko àndal. Ba ñu ko sëñ Géey yónnee ay kàddu, xamal ma ne ma bëggoon nañ nga ñëw fii nga yaatal liggéey bi, ma jox leen sama kàddu, wax leen waxtu woo ma koy man. Mu jokkoo ci Baye Sëriñ, mu xam le ne bëgg nañ ku ko yaatal ci daayira yi. Boobaa léegi it fi ñu fi jaar bari na, fu ñu ci dem itam wax nañ président daayira ne leen nañ xam ne Touba ci Kanam nekkul ne daayira yi nekk ne Touba ci Kanam yëfi sëñ Touba la.
Képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa, da ngaa war a xam ne Touba Ca Kanam lu mënta ñàkk la ci nga ciy def soo ñaq. Ndax kenn ku nekk yaakaar naa ne Touba moom bëgg nga faa dunde, wala boo fa dundewut bëgg nga boo faatoo ñu suul la fa, wala buñ la fa suul bëgg nga boo liggéey nga dekkee fa. Ab dëkk nag ku ca bëgg ñett yi war nga bala ngaa dugg ci biir suuf sa nga def ca kaw suuf sa loo xam ne boo duggee ci suuf sa, suuf si xam ne yow mi doon nga ko dundal njëkk ngay dugg ci biir. Kon loolu war naa tax ku ne def ci saw ñaq. Daayira yi itam ni ko waa Parma defee ak yeneen yu bari nag def nañ ko ci réew mi, loolu lañ koy soññee daayira yi. Fu ma ci demee loolu laa leen di wax, nañ ko def ne li ñuy laaj ci addiyey Sëñ Tuubaa ji jëm ci Tuubaa, nañ ko def ne yeneen yi ñuy laaj ci kër Sëñ Tuubaa yi, ndax moom ñoom a yem. Ndax wala boog sax day mel ne Tuubaa moom lu ko jiitu liggéeyu Sëñ Tuubaa amut, ndax mooy li mu gënoon a bëgg. Kon Italie mi ngi dox, waaye mën naa gën a dox, Yàlla na gën a doxee ci seen loxo, yéen ñi ñu ko teg ci seen loxo. Waaye nag taalibe yépp jàppale leen ci ba kenn ku nekk fas yéene soññi, donte ñett nit nga mën a dugal nga dugal leen ci, kenn ku nekk soññi. Te xam ne addina ay tool la, te ay tool moom ku fi nekk bisu wàcc day ñëw, te kenn ku ne xamoo bis bay wàcc. Biñ toogee fii am na ñu fi ñaanal, ñu wax ne ñu àndaloon liggéey bi lañ, te ñooñee ñun ñi dañ leen di fekk, te kenn xamut kañ ngay dem, te foofa moom lu fa waay jëfut doo ko fekk. Kon nañ xam ne alali addina ji amul solo, luñ ci am nañ ko dawal ci sunuy bàmmeel. Nit ki li mu am lu mu bari bari, li nga ci joxe ci yoonu Yàlla képp loolu nga ci am, ndax moo lay jëriñ ëllëg. Li ci des moom bu dee ak lekk day rees, bu dee mbubb day rab, bu dee oto day yàqu. Gis ngeen tubaab yi ngeen dëkkal, bu dee dunduk àddina li leen Yàlla defal, waaye seenu dund amul njariñ, ndax ku ci faatu jeex na, wal iyaasu billaah, Yàlla na ci Yàlla musal. Noonu nag sunu dund ëllëg la jëm, te lu ci waaye fab jox ko Sëñ Tuubaa, bu ëllëgee bu la ko Sëñ Tuubaa delloo, da nga am kersa, da nga am rëccu ci ne su ma xamoon ne fayuk Sëñ Tuubaa nii la duune, kon li ma doon joxe ma yokk ko. Kon alhamdulilah daal yéen a ngi ci woon, waaye yokku leen ko. Lu ngeen ci doon def yokku leen ko, te xam ne kenn defut kenn, kenn deful kenn, lu ngeen waaye def boppam, li ngeen ci def Sëñ Tuubaa ngeen koy defal. Te Sëñ Tuubaa mi ngeen koy defal moom am nag pay, ñëwut doo daa am pay. Te it lu mu mënta ñàkk ci nit doomu aadama amut. Sëñ bi lu mu mënta ñàkk Yàlla boromam la koy laaj te jox na ko ko ba noppi. Lu mu mënta ñàkk laaj na ko boromam te jox na ko. Kon li ñun ñoo am lu ñu mënta ñàkk, loo xam ne sunu njàmbaar mënuñu koo may ci Yàlla, te Sëñ Tuubaa moom am na ko ci Yàlla, te buñ ko jaaree ci moom am ko, te mënuñu koo ñàkk. Ñu ñëw jébbal Sëñ Tuubaa suñ lépp. Jébbal ñu ko jébbal suñ lépp nag moo tax suñu alal, suñ bakkan Sëñ Tuubaa ko moom. Saxaaba yi dañ koo jaayante, inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Waaye ñun ñii njëgg mooy àjjana, ñun ñii suñ bakkan suñu alal dañ koy jaay Sëñ Tuubaa. Ñeneen dañ leen a laaj ci saasa bakkan yi, ndax booba lislaam daa war a taxaw te xare moo koy taxawal. Li ñun nag fekk na lislaam taxaw ba noppi, li ñuy laaj alal loolu yomb na lool. Kenn ku nekk la nga ca am génnee ca ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, def ko ci yoon Yàlla, te xam ne la nga cay def soo ëllëgee loola moo lay jariñ. Te Touba Ca Kanam yóbbaale na yépp.
Maa ngi jégul de, mu mel ne kat sëñ bi bu ñëwee fii ci réew mi, liggéey Sëñ Tuubaa bi dong moo ko fi andi, rawatina Touba Ca Kanam. Yaakaar naa li mu fi jot a wax nii rek jot na dënk paas ba Napoli, yaakaar naa ci soññee. Kon nag am na lu war si diggante ak moom. Kon addee Sëñ Tuubaa yi laay laaj, ñi daan laaj faral di laaj, nañ commencé ci lii, ñu commencé ko laaj, ñu jox ko addee Sëñ Tuubaa. Jar na ko kat, te ñu déglu nag wax ji, waaye na laaj bi bar rek, laaj bar rek mu kon ne. Waaw, bu fekkee du mën a ànd ba murit day joxe laaj nag, dañuy wax ne dana bari, daa bari, waaye ngeen xam ni wolof yi nee nañ mbaamum lawbe jabar du ko tee sëf. Loolu la xale yi xamuñu ko moom, xale yi xamuñu loolu de. Mbaamum lawbe jabar du ko tee sëf. Loolu nag xool wolof gone yi xamuñu ko moom, waaye wolof la. Waaye murit moom daa war di joxe ba jeexal tàkk muy jooy. Waaye fii ak yaa ngi lam poos bi dara dafa ne, bu ñu laajee da ngaa war a joxe. Ku yoru na nga jooy. Waaw, kon bisimilah, na bar, na bar, wëral, na bar, demal na ne waay, na bar. Waaw.
Kon ñu gën a xam ne nun danoo jaay sun lépp Sëñ Tuubaa. Nit nag lu mu jaay moomatu ko, kon nun sëñ bi moomoom sun lépp tey ak ëllëg. Te it ku nekk noonu Sëñ Tuubaa féetale la foo xam ne wóor na la ne Sëñ Tuubaa rek. Jàmm ji ngeen man am fii ci réewi tubaab yi, man fee toog nii ci dal, fàgguteeku Sëñ Tuubaa rek. Waaye wóor na leen ne bu toon Sëñ Tuubaa lii mënta am. Di fi jàng alxuraan, di fi jàng xasida, ak noon yi ñii niñ bañ Sëñ Tuubaa, liñ jaar ak moom ak liñ daj ak moom ngir bañ lislaam taxaw. Lislaam taxaw ba ñëw ci seen biir dëkk ngeen ko fi dundal, loolu Sëñ Tuubaa. Kon nañ delluwaat ci suñ bopp ci sëriñ bi, te buñ ci jug mukk, te xam ne mooy suñ njariñu àddina, mooy suñ njariñu àllaaxira. Sëñ bi liñ koy jox amalu ko njariñ, ñun ñi la amal njariñ. Sëñ bi liñ koy ñaqal amalu ko njariñ, ñun ñi la amal njariñ. Ndax moom ki mëntoon a ñàkk ñaqal muy Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko booleel, ñaqal na leen ba am seen ngërëm te dootu ko ñàkk.
Nun nag ñoo bëgg loo xam ne faw ci sëñ bi dong lañ ko mën a amee. Te loolee nag lanu koy may du tëdd nelaw, du di ko wax ci rek, di ko wax di dem. Dañ koy jëfe. Ndax fekkatuñ tuur deret am, xaretuñ, woowuñ ñu ci xare. Sëñ bi lim ñu woo mooy liggéey. Liggéey bii nag lu yomb la, mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Mag ñi kat raay bee la ko andi, Cheikh Modou Moustapha jëlee ko Njaaréem andi ko ñam ko àndaloon. Jumaa jee la ko taxawal, sëñ Modou Moustapha fondement ko, sëñ Fallu àggale ko ba julli ko, ba tey jii sëñ Muntaxa di ko yokk. Loolee yoon wa ko xàll andi ko, yoon woowu du fi jukk. Bu yaafusee it ñeneen def ko, waaye faw day am. Kon nan yokk suñ itte ak suñ jam. Tuubaa nag yëllatut ci benn taalibe buy wuyoo sëñ Tuubaa, nawet bi ñëw Tuubaa mel nee muy mel, te nga bokk Tuubaa di ko gis. Yëllootul màggalu Tuubaa ñëw, ndox manqué Tuubaa ba ñëpp di ko jàmbat, rajo boo ubbeeg télé bu naan Tuubaa manqué ndox ga, te ñun taalibe sëñ Tuubaa yi ñu man ko. Nañ ci def suñ itte ak suñ jom. Itte ak jom dong la laaj ak pësteef. Ndax li fa nekk, dafa Touba Ca Kanam jote gu ne defe ko su néew. Boobaa léegi ku ko gis xam ne ñii buñ amoon doole def lu ëpp li ñuy def. Te bañ tàmbalee woote ba tey dañ naan 8% lañ am. Suñu Abib ba muy woote 2 million murid la waxoon, million bu ne 200. Murid yéen, murid yi ndax dañoo matul 2 million? Ah, ëpp nañ ko. Te mënuñoo am 2 millions yu joxe 200, ndax 2 millions ñu joxe 200 da ci amut. Ah, kon léegi loolu lépp bu amee daje ba noppi mënuñu koo def, lan moo tax mënta nekk? Loolu lañ war a xoolaat. Kon nun ñi ñoo war a xoolaat suñ pas-pas, ndax li ñu wax sëñ Tuubaa dëgg la wala du dëgg? Kon nañ xoolaat pas-pas yi te yokkaat itte yi te bañ a nax suñ bopp, te xam ne fii lu ñu fi mën a am dañuy faatu bàyyi ko fi. Fañ jëm dara du fa doy, te lu ñu fa defu duñ ko fekk. Sëñ Tuubaa dafa ne woon, man de du ma nax kenn, waaye kenn mënu maa nax. Ku sukk jébbulu damay wut gaal, yatt gaal ga, loo ma jox ma tàbbalal la ci, soxlawuma ñaqu kenn. Boo liggéey lu ma waay joxoon, danaa ne la ma ubbi gaal gee, lu fa nekk, boo demee ubbi, loo fekk santal yaa ko fa def, loo fekk bu ma yedd, yeddal sa bopp, yaa ko ci defut. Loolu leer na nañ. Kon ñàkk taalib bi yuy sëñ bi ñi moom amalu ko njariñ, ñun ñii koy ñàkk ñun la amal njariñ. Tuubaa gee lañ fay def ci service yi, bu dee ndox ma ñoo koy jariñoo, bu dee yoon yi ñoo ciy jaar, bu dee làmp yi ñoo koy niitoo, te du tee ñu am ci fayu sëñ Tuubaa. Kon loolu waruñu koo caaxaane. Kon yéen a ngi ci woon, soññee dafa mënta ñàkk, ñu ngi leen ciy soññ, ngeen gën cee farlu. Waaye nag bu leen yem ci joxe kepp, dee leen joxe waale ku ngeen ci mën a yóbbaale, te ci soññ ku ngeen ci mën a soññ ba mu bokk ci ngir sëñ Tuubaa. Dayoo itam gën koo bàyyi xel. Sëñ bi, ku Yàlla boole sëñ Tuubaa, waroo yaafus, waroo yox yox yi, ndax moom bi mu jógee jëm ci boromam, mboolem gaa yi Yàlla yooyu sëñ Muntaxaa di wax ne gaa yi Yàlla yépp sëñ bi soññ na leen, wax ju rëy la waaye wax ju dëggu la. Ndax booba fekk na yëf yi foo xam ne taxañ na, àgg na ci Yàlla, jaar na foo xam ne àgg na foo xamante ne ci digg ba boromam, ña ko jiitu woon ñëpp dañoo taxaw di ko seetaan naan kii fan la jaar ba agsi fii. Ndax doxin te la ko ko may du caagéen dañ koo yombalal de. Ñu fi jaar coono yu ñu daj sëñ bi dañ na lu ko ëpp. Yóbbu nañ ko 8 at yu manqué tuuti. Genn taatu mango dong am na ci 5 at maa yomba, genn taatu mango 5 at yoo xam ne fa la nekk. Moo tax léeg-léeg bu ma génnee kenn naan ma sedd bi ngay ñëw ne angam, ma ne leen sedd bi ñun bu ñu amee jom ak parce que foofu ñu ko yëg. Ndax sëñ Tuubaa genn taatu mango nawet na fa 5 at yoo xam ne sedd ak taw ak ngelaw lépp fa la koy fekk. Te bëgg am mu jaam ñi képp tax. Ndax booba amoon na ci boroom loo xam ne doyoon na sëkk wëlif muy dem ci géej gi. Ba mu daata dem ci géej gi nee na ma liimaan ak lislaam ak lislaam ñëw ma ci ay yonent, ñëw ma ci malaayika. Kon yooyu te booba yooyu ku ko am, waaye nee na ku ko am nag ñu jiiñ la loo doonut. Misaal ko ci gët. Mel na ko jox loxo ku am gët, ku xeeñ laj ko lañ, mu ne la may ma laj ko lañ, te fekk yow sax gisoo laj ko lañ, nit nga nuyoo mu bàyyi ko ci sa loxo. Nee na la lay jom nag mooy aw ma gët du leen tàqale, mooy da ngay wuti gët. Loolu la wuti woon ci géej gi nee na mooy mën a ram mu jaam ñëpp su ëllëgee. Sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona saafihan li xawmi wa an akoona xaadiman fi dawmi. Garaat boobu la wuti woon ci géej gi. Te bi mu ko xasee am nag, ñun ñi Yàlla def ñuy ñoñam, kon war na noo sant Yàlla te xam ne lu mu doon wut jàpp na ne. Bi mu liggéeyee ba noppi Yàlla ba moom daf ko ne, waxal loo bëgg ma fayee la ko. Mu ne ko ahbabtu rabbal alamin, man awma bëgg, yow Yàlla dong laa bëgg. Mu ne ko waxal loo bëgg, mu ne ñetti yoon, mu ne ko mënta ñàkk, mu ne ko ginnaaw ndigal la de, kon danaa bëgg, waaye bëgguma ñaari yëf, bëgguma lu nit mas a am, bëgguma lu nit deeti am. Sëñ bi daa xam Yàlla te yitteem kawe, loolu yitte ju kawe la. Lu nit mas am soxlawuma ko, lu nit deeti am soxlawuma ko. Loo may jox daal da nga naan mosuma koo jox kenn, te soo ma ko joxee doo ko jox kenn. Ku nekk ci jataay bi mën ngaa gis loo xam ne wóor na sëñ Tuubaa donc mas am te keneen dootu ko am. Kon alhamdulilah bi alamina, wax na noo sax daana wax ne taalibe yëpp suñ saasoon woon ci seen saa, ñu dugal leen ci bàmmeel ci seen saa, mën naa leen a nanguloo ci seen saa si kenn ku ne da ngay defee ne yow laa njëkk a nangu. Kon waaye nag ku ci dugg ci bàmmeel gisoo ma, la tee ma gis ma du ci man, ci yow la. Kon nañ seetaat suñu bopp suñu déggee sëñ Tuubaa. Yàlla na nu Yàlla defal ndimbal, defal nu tawfeex. Li mënta ñàkk mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ci sax faatu ci sëñ Tuubaa nangul nu ko. Li mënta ñàkk mooy Tuubaa Mel na Makka ak Madina ni ñu koy waxee, wala sax mu dem ba weesu leen. Yàlla mi ko man ci kàttanu Sëñ Tuubaa, Yàlla na nu tawfeex la ñu bokk ci ña koy melal. Jërë ngeen jëf. Kon Cheikh Bass mi daa am lu ci wax ji yum ne am na laaj yuñ ci dugal loolu, bëgg koo tontu doo ko tëj.
Maanaam Mbàkke, ñi ngi sant bu baax Cheikh Bass, yow mi nga xam ne yaa jiite coordination bi nag, woo mbooloo mi ñu toog ba nëga ni da nga leen a war a yeewi nag, sëñ bi def ñaan ñi dem. Waaye boo fi jëlaatee kàddu rek day guddi, te am na ñoo xam ne nii fi ne dañoo sañoo sori, am ñu war a liggéeyi. Mbay ñang mi daa war a gont. Kon nag sëñ Cheikh, boo ñu dimbali woon rek te gàttal ko, jox sëñ bi mu ñaan ñi mën a dem. Waaye nag boo jëlaatee kàddu, jëlaat fi yeneen, day xaw a gudd ak ñun. Dimbali ñu sëñ bi ñaan rek ñu dem.
Daa jëm ci liggéey bi.
Waaw, du samay kàddu sax, day ay bokk yoo xam ne ñoom dañoo tële woon a wax ci rajo bi ca bëggoon ko egge sëñ bi. Kenn ki dafa waxoon ne ñu doon day yëngu ci transport, ca gis ne transport Touba bi sooxee na lool. Mu naan ndax Touba ci kanam amu ci ay xalaat ci wut ay kaar dugal ko ca biir dëkk ba. Keneen ki ci des ne.
Waaw, loolu xalaat boobu moom dafa mel ne mi ngi ci, ndax day dugg rek ci xalaatu Touba ci kanam war naa génn ci laaj 200 rek di dajale, waaye war naa fexe ba aussi loo xam ne day génnewaat xaalis di duggaat ci kees Touba ci kanam di demaat ci dëkk ba. Loolu xalaat bu xam ne yaatu na lool, bari nañu koy xalaat fii. Loolu nag ci jamono yii ñi ngi ciy waxtaan, ñi ngi seet fuñ ko tàmbalee, mën naa doon transport, mën naa doon leneen, waaye loolu ñi ngi ci incha allahu taala. Itte la ci nun, moom moo ci am xam-xam it, soxla nañ ci xam-xamam, soxla nañ ko ci ngir mu indi ci xam-xam ak buñ ko doon def nuñ koy defee.
Keneen ki ci des itam wax ne dafa gis ne Baay Faal yi koor gi dañuy jëfandikoo ndawal gu bari, lu jëm ci ay gàtt ak yu demee noonu, ay ginaar ak yu demee noonu ak i nenam. Mu doon wax ne Touba ci kanam ndax loolu itam xalaatut investir ci tuuti.
Waaw, investir de moom, xam nga boo xasee tudd rek xalaat nga ne lépp lu indim koom ba tax ngay am bénéfice mën koo dugal rek, mën ko caa dugal. Donte nag xalaatum nañ ko def ci lii moom, comme moom joxe na xalaat boobu, dégg nañ ko te dañ ko yóbbuloo.
Ki ci mujj nag dafa wax ne dañoo sàkk woon ndaw ñu dugg ci liggéey bi, tam gis ne kuréeli xaside yi mel ne ndaw ñëpp tënku nañ ci. Mu doon ñaan ay kàddu yoo xam ne ñoom it danañ leen ko yóbbante rek ngir ñu mën a wuy si ci liggéey bu baax a baax, donte am nañu ci wuy si bu baax a baax.
Waaw, kuréel xaside yi de moom dara jiituwu leen ci ñuy liggéey Sëñ Tuubaa. Tuubaa li habdin muridin saadiqin lawma, sëñ bee ko wax, bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Xidma, ñaq wala ak cofeel wala joxe addiya. Xidma ci nag da cee bokk, kuréelu xasida yi da cee bokk. Muy toog nii di jàng xasida, xidma Sëñ Tuubaa la bo, te it lu am njariñ la. Waaye nag ku ci nekk teewut yee ca des nga war ko caa boole, muy joxe addiya ji, ndax loolu mooy sartit ab taalibe. Waaye loolu dama jàpp ne kuréel xasida bu ne am nañ jëwriñ. Jëwriñ yi, yéen ñi ne fii, bu fekkee fii tax ñuy wax, da ngeen di wax jëwriñ yoo ko yor, ñu soññee ko ca, fexe ba ña ci nekk ñëpp joxe, jël carte membre tey joxe ci kii bi. Ah waaw, ñu ñëw jàpp ci loolu. Kon moom lu ñuy sàkku ci ñoom la rek, ñu xam ne ñaqal Sëñ Tuubaa moom ku ko def, li sëñ Masamba Diop Sam daa wax, nee na nàmm lem la. Kaay leen ñu liggéey Sëñ Tuubaa mooy kaay leen ñu nàmm lem. Lem nag ku koy nàmm ci yow lay dikkaat. Kon dana yomb lool ci ñoom ñu xidmaal Sëñ Tuubaa ci loolu, waaye ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Liggéey bu ñu liggéey Sëñ Tuubaa, bu mu Tuubaa ci kanam muy lu mën a doon rek, dañ ca yëngu sëñ bi rek, sëñ baa nga ca biir. Ndax Sëñ Tuubaa da ne woon Yàlla ku koy wut, wala fii na jaahadoo fii naa lanahdiyannahum subulanaa, ba mu koy firil mag ñi, mooy loo xam ne da nga koy wut te mënoo koo ñàkk. Daf ne woon da nga koy wut fu ne, wut ko ci ku ne, wute ko nu ne, moo tax nga mën koo am. Boo ko wutee fu ne, wut ko ci ku ne, wute ko nu ne, suñ borom dana ne fii naa lanahdiyannahum subulanaa, dana la teg ci yoon ne la maa ngi nii ak aksil. Kon nañ wut Sëñ Tuubaa ci lu ne, wut ko ci fu ne, wut ko ci nu ne, moo nu koy may. Loolu yooyu la woon, yooyu la woon. Kon li ci des moom ñu ngi jéggulu mbokk yëpp ci kàddu yi, ci guddaay bi, lu ciy njuum tey ñu ngi koy jéggulu, di leen dollee sant rek ci turu Sëñ Habib mi nga xam ne ci ndigalam lañ ko doon yëkkatee te ngeen jokkoo woon ak moom. Di leen ñaanal nag Yàlla, sañu ñoo dog, waaye sañ ñu ñoon ñaan ab jaam bu ñaan sañ a ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa, loolu sañ nañ ko. Di ko ñaan, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal bokki taalibe yi, bokki jullit yëpp. Suñ borom defal leen mucc, defal leen jàmm, defal leen tawfeex, defal leen xéewal, ba mbooleem li yéene yi ngeen am ci liggéey Sëñ Tuubaa ngeen mën lu ko kawe ci barke Sëñ Tuubaa te booleel nu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi santaat bu baax sëñ Abdou Lahad sëñ Abibu, di wax ne ku ko bëgg a jox loxo it, buñ noppee mën ngaa ñëw jox ko loxo, ndax sëñ bi moom dara taxu koo ñëw lu taalibe yi. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, Di ñaan Yàlla nga sut fan sa waajur wa te dese barke ba yaag ñi ngi ko bokkaloon, ñi ngi ko bokkal ñëpp ci barke Cheikh Moussa ak borom Tundooti. Ah, kon dañoo wax ne kaamil bi noppi na. Waaw, kon ñu jox sëñ bi mu def ñaan gi, ñun ñëpp ñu tàllal loxo te fas ci liñ bëgg. Ah, bu ko defee nag, bu sëñ bi ñaanee nag, kenn ku ci nekk ñi ngi ñaan Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, nga àgg ak jàmm ci barke Cheikh Moustapha ak borom Tundooti. Bisimilah. Kon ñu nangu ñaan.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
وهب لنا به الخير والسعادة ونبينا حول قبل المنايا.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin Mbàkke.
من أكل بي أو بين جوعنا يوم البعث.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Qabilna wa rabbi.